Cheikh Tidiane Diaw, ñu doore ko ak faatub ndaw bi di Moustapha Dieng. Juróomi supporter bu ASC Farba yóbbu nañ leen ca kaso ba.
Doyen des juges tribunal Pikine moom moo leen inculpé pour meurtre, rassemblement illicite, violence voie de fait. Ñoom nag ña nga ca kaso ba. Li leen ko yóbbu nag mooy xeex yi amoon ci diggante ASC Natangué ak Farba ba moom Moustapha Dieng moom si ñàkk bakkanam. Vente illicite suppositoire en boulette, Ayouba Sow ak juróom benn yeneen ñoo xam ne ni ci mbir moom lañu yëngu, defeere nañu leen. Tey ji lañu war a jàkkaarloo ko procureur ca parquet ba jëm Bassirou Ba.
Di la jaajëfal bu baax a baax. Léegi nii xibaaru biti réew. Pape Fara, ay manifestation la ñu nemmeeku ci yenn dëkk yi génn ci Alliance des États du Sahel.
Dieynaba, dëgg la, dëkk yu bëree bëri nekk foofu ca diwaanu Burkina ak Niger, li nu mel lañ fa nemmeeku démb nag. Dañ dem feete li ñu génn nag ci CEDEAO, ñooñu nga xam ne ñoo nekk waa état Alliance des États du Sahel. Génn bi daal ñoom jàppale seen i njiit, ndax la niki tey jii daal li nu mel lay am. Ñu dem ba République démocratique du Congo. Foofu nag, gannaaw bëccëg boo xam ne daan nay maanaam guddi gu am ak dal nag, foofu tey ji yeewu nañu ti ak ay tiir yoo xam ne yu mag lañu. Gis nañ ne daal dëkk ba jamono ji quartier yu bëree bëri daan nañ ko nangu yu M23 yi nga xam ne nag armée rwandaise bi moom moo leen di téye jamono ji ci wàll woowu nga xam ne ñoom ci la ñu nekk. Ñu dem ba diwaanu Tugal. Foofu nag gis nga président bu Russie bi Vladimir Poutine lay wuyoo, moom daal ay waxtaan lay tàmbal. Nee na du waxtaan ak ki nga xam ne moo nekk président bu Ukraine Zelensky, ndax nag jàpp na ne kooku ku illégitime la. Jey na ba loolu lañ mën a jàpp ci xibaaru biti réew yi.
Dina jaajëfal bu baax a baax, Pape Fara. Léegi léegi météo en fast.